Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu.
الأمينة لقنام الكون.
أحمد اللهم محمد فرما ثم مختار أحمد. سالم أحمد لهم نعماء.
الأمينة لقنام الكون.
فاتي أيضا بأحمد بن علينا نجي عبد الإله نعم الولايا.
الأمينة لقنام الكون.
نجم عباس نجم عبد جبارنا ثم إدريس تاب فيه سناء.
الأمينة لقنام الكون.
ثم إدريس ثم إسحاق منه وعلي وأحمد نجباء.
الأمينة لقنام الكون.
ثم منهم عبدنا لهم الله أمر فقام كرماء.
الأمينة للقدام الكون.
أضعته والهمام والمصنع نل ست من دونه جوزاء.
الأمينة للقدام الكون.
ثم شيخ المعاد ناجل أبي طالب عمرو فالقومهم شرفاء.
سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Guddi gi nga xam ne ci lañu daje tey di guddi 18 fan ci weeru safar, muy guddi goo xam ne moom lañ tudde laylatul katmiya. Guddi googu nag Yàlla sun boroom may na ci Cheikh na Ahmad Tijaani loo xam ne mosu koo may benn waliyu, te Yàlla it dootu ko may benn waliyu ba pencum Yàlla. Ndax moom Cheikh na Ahmad Tidiane Yàlla daf koo def mu nekk ci biir waliyu Yàlla yi, mel ni nga xam ne noonu la maamam yonentu bi mel ci biir yonentu yi. Yonentu Yàlla Muhammad moo gën ci yonentu yépp. Ci dëgg-dëgg sax yonentu yépp ay takkandeer lañu, waaye jëmmi nubuwatu mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wali yépp itam ay takkandeer lañu, waaye jëmmi wilaayatu Mooy Cheikhana Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ci guddik dimaas tombeek 12 fan ci weeru tamxarit ci atum 1214 ci ati gàddaay gi, tombeek le 15 juin 1799 ci ati tubaab yi, ci la yéeg ci maqaama bi gën a kowe ci maqaamay qutbaaniya, dem ba nekk al fardul jaamia. Fardul jaamia nag buñ ko waxee moo di kenn koo xam ne boole na lépp. Al fardu mooy ku wéet, al jaamiu mooy aji boole ji. Cheikh na Ahmad Tidiane nag ci guddi googu ci la nekke al fardul jaamiu, nga xam ne li tàqalikoo ci yeneen xeeti wali yi daje na ci moom. Booba mu ngi am 64 at, muy 64 ans. Bi mu amee 64 ans yi ci la jot maqaama boobu, ndax lu jëkk loolu bi mu amee 50 ans ci la jote woon maqaama xawsiyatu, nekk xutbu. Loolu mu ngi tombe woon ak 1200 ci gàddaay gi, tombeek 1785. Boobu Mawlaana Cheikh Tidiane 50 at la am. Boo demee ci téere bi ñu wax Rimaax, Mawlaana Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu anhu moo ko bind, wax na loolu jële ko ci sëriñam Cheikh Mouhamadul Ghali, mu jële ko ci Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Fekk Cheikhna Ahmad Tidiane moom waliyu Yàlla yi nga xam ne daan daje ak ñoom te ñu am ay kashfu ci mbooti Yàlla, dañ ko daan junju ay junju. Ñii naan ko: yow Seydi Ahmad Tidiane, yow la àdduna bi di xaar. Ñii naan ko: yow Seydi Ahmad Tidiane, yow la góor Yàlla yi doon junju. Ñii naan ko: yow Seydi Ahmad Tidiane, am nga lu gën a kowe maqaama qutbaaniyatu. Loolu lépp nag moom Cheikh Ahmad Tidiane mu sëgg rek noppiwaaleeg li ko Yàlla may, ndax jotagul mu feeñal ko. Waaye bi mu demee nag ba nga xam ne jot naa feeñ, ngir ne moom ay mbiram lépp mu ngi ko teg ci ndigal, te ki koy jox ndigal li kenn la, moo di maamam yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh na Ahmad Tidiane boo dégloo ay waxam yépp danaan xaala lii rek sayyidul wujud, ngën ji mbindeef nee na ma rek. Lépp lu mu la wax rek, loola mu la wax ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko jële. Moo waral feeñul di sëriñ lu dul gannaaw bu ko yonentu sampee ne ko sëriñ bi. Te moonte mboolem xeeti cëriñ yi nga xam ne nit dana koy am, ndax ku mokkal alquran ci sa 7 at, yow boo nee sëriñ nga, warees na koo gëm. Waaye loolu taxul mu woote. Ku am 14 at, mboolem say maas nga raw leen ci xam-xam, sa moroomi baay ak sa moroomi maam, bu ñu waxee ci xam-xam nga teggi ko, te yow la nga teggi, la nga fay teg kenn du ko teggi. Waaye loolu yëpp taxul mu woote ak cëriñ. Noonu la continuer di dox Ba dem penku aji Makka, jaar réewu Tunis, jaar réewi Misra, dajeeg ulamaul xaramayni sharifayni, del siwaat. Loolu yëpp taxul mu woote. Bam demee ba am 46 at, ca la ko yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama feeñu yaqazatan bila manaamin ca Abi Samxuun. Bam ko fa feeñoo, ca la ko jox tariqa tijaan bii nga xam ne moom la ñu yor. Waaye bam joxee ba ko maamam ne: yow Seydi Ahmad Tijaan, génnal ci beru gi nga beru nit ñi ak daw gi ngay daw nit ñi ak wéetaay gi ngay wéet. Dama bëgg nga jaxasoog nit ñi, nga jëriñ leen. Mu ne ko: yow sama maam, sa ndigal day kenn du ko tepp, waaye nag dama bëgg nga may ma ay charte yoo xam ne dama la koy ñaan. Maamam ne ko: loolu lan la? Nee na mu ñaan maamam yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu def ko moom Seydi Ahmad Tijaani mu nekk buntu mucc, nekk rawukaay. Bépp moykatu Yàlla bu ànd ak moom, Yàlla jéggal ko. Waaju ko jege ta waaju ñëw ci moom te sori woon Yàlla, nga jege Yàlla. Waaju ñëwoon ci moom nekk nit ku dëng, nga jub. Waajoo xam ne dafa texee di, bu ñëwee ci moom dal di texe. Waaju bon bu ñëwee ci moom dal di baax. Mu nekk daal buntu mucc boo xam ne ku ànd ak moom rek dal di ngay mucc. Maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nangul ko loolu, ne ko: yow Seydi Ahmad Tijaani, ñaan naa Yàlla mu def la nga nekk buntu mucc. Loolu moo waral tariqa tijaan di tariqa bi yërmande, di tariqa bi texe. Cheikhul Islam Mawlana Alxaaji Ibrahima Ñas radiyallahu taala anhu wax na ne: tariqun biha tufa aljaraimu kulluha wa walijuha fi illiyina muwallad. Mu ne tariqa tijaan tariqa la boo xam ne ci barkeem la Yàlla di jéggale mbooleem bàkkaar yi. Tariqa bi itam ku ci dugg rek dugg nga ci àjjana yi illiyin. Maanaam boo ñaanee wirdu tijaan rek, bàyyi mu ne loolu mooy bu doon am vol buy départ la, mooy am nga sa billet ci ne yow kat avion bi di départ jëm àjjana yi illiyin, yow moom du la fi bàyyi ndax am nga sa billet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam ko joxee tariqa bi, moom Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu warlul ko lim ko warlul, garante ko lim ko garante nag. Cheikh radiyallahu anhu di dox ba nag ci taarix bii ma doon wax, ci la jote nag maqaama xatmiyatu, lu jëkk muy jot maqaama katmiyatu. Maqaama xatmiyatu moo jiitu maqaama katmiyatu, waaye sorewuñu ñoom ñaar, seen diggante weer ak 6 fan ñoo ci dox. Maqaama xatmiyatu mu ngi ko jot ci le 15 juin 1799. Waaye nag maqaama bi nga xam ne moo di katmiya moom mu ngi ko jot le 21 juillet 1799. Nga gis ne kon boo xoolee ñaari dat yi, dara doxul seen diggante lu dul 36 jours, mu di 36 fan. Looloo waral borom Munyatul Murid Bam cay wax mu ne: wa fil muharrami gada gawsan rachid xalifatan an ilmuhaymini almajid utiya zaaka cheikhuna bi arafa xakaahu man xaqaqahu wa arafa. Cheikhu Tidiane bi muy jot maqaama xatmiyatu booba mu ngi biir Faas, tukkiwul. At moomu yépp tukkiwu ci, waaye mu ngi jot maqaama bi ca jabalu Arafa ca Makka. Xam nga nag ku nekk Faas tukkiwoo, sa maqaama nga jote ko ca jabalu Arafa ca Makka, am na lu xew. La xew mooy biñ demee ba guddi gi sori, dafa woo taalibeem Seydi Ali Harazim Barrada, ne ko: ndax yaa ngee njàpp? Mu ne ko: maa ngee njàpp. Mu ne ko: gëmmal sa bët. Mu gëmm bëtam. Mu ne ko: topp ma. Mu topp ko. Cheikh na Ahmad Tidiane séqi ñetti jéego, Seydi Ali Harazim soppiwaat séqiwaat ñetti jéego ci gannaawam. Bam ne xifeet, moom Seydi Ali Harazim mu gis boppam ca Makka, ca jabalu Arafa. Diggante Faas ak Makka, Cheikhu Tidiane mu ngi ko dox ñetti jéego. Bam gisee nag boppam ca jabalu Arafata, mu fekk tànt boo xam ne ci waxin dangay xool ba fu sa bët yem ndax ay mbindeefi Yàlla. Mu daldi ànd ak Cheikh Ahmad Tidiane, ñu ñëw ba ca sàppe ba ca kanam. Ba ñëwee ba ca sàppe ba ca kanam, fi mu toog mu janoo ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Mu ngi toog ci gàngu naay, mel na malaakaan ko tiim yor drapeau bu vert. Drapeau bu vert booba ñu ngi ci bind ismullahi al azam, turu Yàlla wi nga xam ne moo téye àdduna bi. Ndax turu woowa boo gisee yonent bi yor drapeau boobu, malaaka ma yor drapeau boobu, mooy ne tur woowu yonent yépp mennam yonent Yàlla Muhammad moo ko ci xam. Moo tax diineem di gën ci diine yi, téereem gën ci téere yi. Waaye wali yi yépp Cheikh na Ahmad Tidiane moo ki gaayam ñoo xam mbóot moom. Looloo waral tariqa Tidiane nasu kurusu Tidiane di 100 per. Beneen kurus boo xool nas bi 99 lay doon. 90 yooyu ak juróom-ñeent moo tolloog al asmaullahi al husna, 90 tur yeeg juróom-ñeent yi nga xam ne moom la ñépp xam. Waaye nag li tax kurusu Tijaan nekk 100 per moo di moom Seydi Ahmad Tijaan moo xam tamaamul miati, mooy tur wi mottali tur Yàlla yi, muy 100 tur, muy ismullahi al azam bi ñu nëbbu te mu nekk ci biir Fatiha. Te tur wa am na mbubb, waaye tur wa am na mbubbam jiitlaay, am mbubb mu mag, am manto. Tur woowee nag fa ko Yàlla denc, Yàlla mu ngi ko xamal Cheikh Ahmad Tidiane. Malaaka mooma bam taxawee, Sidi Ali Harazim dal di gis Seydi Ahmad Tidiane ci wàllu ndeyjooram, yonent Yàlla Muhammad fi mu toog ci wàllu ndeyjooram, ñaari saxaabaam yu tedd yi muy Seydina Abubakar ak Seydina Omar ñu ngi làng ak moom. Wàllu càmmoñam Seydina Ousmane ak Seydina Ali ñu ngi làng ak moom. Yonentu fi mu toog nag mu ngi jàkkaarloog ñeenti sang. Seydi Ali Harazim gis sëriñam Cheikh Ahmad Tidiane ñëw juróomeel ñeent ñooñu toog. Am benn waay bu toog beru ne Seydi Ali Harazim dal di beru toog ci wetu waay. Mu nuyoog waa ji ñu jàmmante, mu ne ko: yow yaay kan? Mu ne ko: man maay Xadir, Xadir mi ngay dégg man la. Mu ne ko: Xadir ma doon wax ak yonentu Yàlla Muusa.
Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko est-ce que waaw, ndaje mii ak mbooloo mu bari mii ñan lañ? Mu ne ko ñii daje, képp ku Yàlla mës a yónni ci àdduna yaa ngi ci ndaje mi. Képp ku mës a doon xutbu di borom jamono yaa ngi ci ndaje mi. Borom may yépp daje nañ ci ndaje mi. Mu ne ko lu tax ñii daje? Mu ne ko sa sëriñ bii toog, Seydi Ahmad Tijaani, moom la yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di tabbal garaat. Mu dal di sant Yàlla. Ndekete sàppe wi Cheikh na Ahmad Tidiane toog, ñu sës rëkk ci yonentu bi. Ñeenti yonentu yi gën a foor gannaaw yonentu bi ñoo fa toog. Kenn ki mooy yonentu Yàlla Ibrahima, kenn ki di yonentu Yàlla Muusa, kenn ki di yonentu Yàlla Isa, kenn ki di yonentu Yàlla Nuuxun. Cheikh Ahmad Tidiane ñëw juróomeel leen ca toogaay ba. Ñu toog ba yàgg rek, Mawlaana Cheikh Ahmad Tidiane fi mu toog, Seydi Ali Harazim nee na ma dal di gis mantom leer mu bàyyi ko ci asamaan di wàcc si, di wàcc si ba fekk Cheikh na Ahmad Tidiane fi mu toog. Manto mi dal di ñëw wàcc ci kawam mel ni am mbubb mu mu sol. Ci noonu mu gis kaala ak leer jóge ci asamaan, kaala gi ñëw di laxasu ci bopp Cheikh Ahmad Tidiane, di laxasu ci bopp bi ba fees dell di tañ laay, dal di sànni mbicc ci gannaaw. Defe naa kaala googu am na kaala gu muy nirool. Ba Yàlla dogalee Cheikh Ahmad Tidiane tooge noonu, Seydi Ali Harazim nee na bu ma ne ko jàkk gis rek, maa ngi gis Cheikh Ahmad Tidiane mu ngi sol mantom leer, kaalawu kaal ak leer, leer gi di jolli ci moom. Nee na ma dal di dégg yonentu Yàlla Muhammad dal di woo yonentu Yàlla Nuuxun ne ko: yaa Nuuxun, yaa cheikh al anbiya, inni jaaltu Ahmad Tijaani haza xalifatan lii. Ee yow yonentu Yàlla Nuuxun, yow magum yonentu yi, xamal ne Cheikhu Tidiane mii de man yonentu Yàlla Muhammad wuutal naa ko ci sama bopp, solal naa ko sama manto. Yonentu Yàlla Muusa ne ko: qabiltu wa raditu ya rasulallah, nangu naa, gërëm naa yow yonentu bi. Nee na foofa mu dal di gis yonentu bi wax yonentu Yàlla Muusa dal di wax lam waxoon Nuuxun, wax ko yonentu Yàlla Ibrahima, wax ko yonentu Yàlla Isa. Nee na foofa nag yonentu yi yëpp yëpp ak xutbu yi ak ñam nekk ca ndaje ma, ñoom ñépp ñu jóg taxaw tàllal yonentu Yàlla Muhammad ay loxo naan ko: qabilna wa radina ya rasulallah. Ne ko gërëm nañu, nangu nañu yow yonentu Yàlla Muhammad, li nga sol Cheikh Ahmad Tidiane, li nga ko def ànd nañ ci. Ba loola amee nag, moom Seydi Cheikh Ahmad Tidiane ca la ñu gis lu mel ni ak melax xuuy, mel ni asamaan si day dënnu. Ñu dégg kàddu, ndekete Seydina Jibril alayhi salaam bi mu ne cëpp ci ndaje mi, mu ne: ayyuhal jam'ul mubarak, rabbukum yuqri'ukum salaam. Ee yéen mbooloo mu barkeel mile, seen boroom a ngi leen di nuyu. Yaqulu tuuba summa tuuba summa tuuba liman axaza ahda Tijaani. Lii may wax lépp Seydi Xaaji Ali Harazim moo ko nettali, wax ne moom moo ko gis, moo ko fekke, Yàlla won ko ko ci ab mashhad. Nee na Jibril wax ne: yéen mbooloo mi le, seen borom nee na mbég Ak texe ñeexal na képp ku jàpp dëxalug Cheikh na Ahmad Tidiane. Nee na nag mu gis malaaka yi, rawxaan yi, jinne yi gëm Yàlla, mbooleem wali Yàlla yeeg aarifuuna billaahi, ñuy njëkkante di ñëw ci Cheikh na Ahmad Tidiane fi mu toog, ñu koy tàllal loxo naan ko ñu ngi jaayanteeg yow, jox ñu ndigal ci salaatul fatihi. Cheikh na Ahmad Tidiane am kersa ci maamam yonentu Yàlla Muhammad ca jotaay booba, mu daal di sëgg rek, sëgg rek ba yàgg. Yonentu ne ko: yaa Ahmad Tidiane, ifaal fa fi'luka fi'li wa iznuka izni wa amruka amri. Ne ko yow Seydi Ahmad Tidiane, defal loo def man yonentu Yàlla Muhammad maa ko def, loo digle man yonentu Yàlla Muhammad maa ko digle. Booba nag la malaul aala yépp jaayanteeg Cheikh na Ahmad Tidiane soobu ci tariqam bi. Ba jaayanteeg moom soobu ci tariqa bi nag ak arwaax yu sell yi ca booba jamono, ñu daal di dégg genn kàddu gu naan: inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Ñooñu di jaayanteeg yow, nekkut ne yow la ñuy jaayanteel, waaye Yàlla sunu borom tabaraka wa taala la ñuy jaayanteel. Seen loxo nekkut ci sa kaw loxo lañ ko teg, waaye ñu ngi ko teg ci kaw loxob Yàlla. Loolu moo waral saay soo xamante ne nii taalibe Tijaan mu ngi ñaan werd ci muqaddamam, bu koy may werd la muy jàng mooy aayab inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha, ngir mu ngi koy feddalil ne loxoom bii moom muqaddam bi dafay uutu loxob Yàlla, dafay uutu loxob yonent bi, dafay uutu loxob Cheikh na Ahmad Tidiane. Moo tax ku la mën a may werd rek, gannaaw ba mu la mayee werd, bu dee ndigalam wér na, na nga jàpp ne du moom moo la may werd, waaye Cheikhu Tidiane moo la may werd. Te itam bu la neexee boo jógatee taxaw bu ñee la kan mooy sa sëriñ, nga ne Cheikhu Tidiane mooy sama sëriñ. Ndax bi ko yonent Yàlla Muhammad joxe tariqa Tidiane ca Abi Samxun, laaj na ko moom Cheikhu Tidiane ne ko: yaa rasulallah, ngëneel li ci tariqa bi ndax dañ koo jagleel ku jàpp ci man képp, wala ngëneel li dafay continuer ba yowmal qiyaamati? Ngir ne Cheikh dafa gis ngëneel li mu bëri lool, may yi yaatu lool, ngëneel li baawaan lool. Yàlla tam bam ko laajee yonent bi, yonent bi ne ko: yow Cheikhu Tidiane, képp ku jël ci yow werd, ku mu jox yow mii, képp ko jox ndigal, kooka ku mu jox ndigal, kooka jox keneen ndigal, ndigal li di jokkaloo ba pe yowmal qiyaamati. Borom ndigal yooyu képp ku ci nit mën a jokkool jël ci moom yoon wi rek, dafa mel ni mu ngi ko jële ci yow Cheikh Ahmad Tidiane, te képp ku jële ci yow dafa mel ni mu ngi jële ci man yonentu Yàlla Muhammad. Moo tax tariqa Tijaan dëgg-dëgg tariqa bi yonent bi la. Sëriñu tariqa bi dëgg-dëgg moo di yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonu nag la ndaje ma mate. Sidi Ali Harazim nee na am na yeneen yu mu fa gis ca jotaay ba, nee na làmmeñam sañu koo tudd, xalimbaam sañu koo bind. Mu ne waaye ba ndaje ma matee, ca la yonentu Yàlla, ca la Cheikh na Ahmad Tidiane jàppaat ci loxoom, mu daldi ne ko gëmmal, mu gëm. Ñu doxaat ñetti jéego, bañ doxaatee ñetti jéego ñu daldi teere ji ca Madinatu Faas. Dem bi ñetti jéego la, ñibbisi bi itam ñetti jéego la.
Loola moo di xatmiyatu, mooy li xewoon ci guddi 12 ci weeru Tamxarit. Waaye guddi gi nga xam ne mooy katmiyatu nag, dafay mottali si guddi gu njëkk googee di xatmiyatu, ngir ne Yàlla dafay maye te ay mayam du jeex. Bi maye Cheikh Ahmad Tidiane xatmiyatu, da ko caa tegal katmiya. Katmiyatu nag nekkul ne jëmmi Cheikh Tidiane ji dafa taxu, waaye nee na fi mu toog ci néegam ci Faas la toog di jaamu Yàlla rek, ba yàgg mu daal di xool ci kanamam lépp di leer, mu xool ci gannaawam lépp di leer, ndeyjooram di leer, càmmoñam di leer, koom di leer, suufam di leer, jëmmam jëpp nekk jëmmi leer. Bi mu xippee ay bëtam moom Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, mu daal di gis jëmmi maamam sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallama, mu taxaw ci kanamam. Bi yonent Yàlla Muhammad taxawee ci kanamam, moom Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, jëmmam jooju ne ko: yow Cheikh Ahmad Tidiane, yow yaa di al qutbul maktum. Nee na ba ko maamam yonentu ne yaay qutbul maktum, yow Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, yaay qutbul maktum. Mu ne ko lan mooy maktum? Mu ne ko huwa alladi katamahu llahu an jamii alxalqi illa an sayyidil wujud. Mu ne ko qutbul maktum mooy ki Yàlla nëbbu walif mbindeef yëpp, amul kenn ku xam dayoom, amul kenn ku xam dëgg-dëggam, ndare sangu mbindeef yi te mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko yonentu Yàlla Muhammad dong moo xam kan mooy qutbul maktum, waaye amul benn malaaka bu ko xam, amul benn waliyu bu ko xam, amul jenn jinne ju ko xam, amul benn rawxaan bu ko xam, amul benn yonentu sax bu ko xam bu dul yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy maqaama al qutbul maktum. Qutbul maktum nag, maqaamaam boobu nga xam ne mooy katmiyatu ak maqaama bi ko jiitu muy xatmiyatu, moo di ñaari ndëggoom yooyu nga xam ne moom la daan dàkkental di naan qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillahi taala min ladun aadama ila nafxi fi suur. Sama ñaari dëggu yi man Seydi Ahmad Tidiane teg naa leen ci baatu képp kuy waliyu Yàlla ba ñu bindee Aadama ba kere bufte ga di wol. Loolu mooy ñaari ndëggoom yooyu, ngir benn ndëggu bi lim ci jublu mooy xatmiya, beneen ndëggu bi lim ci jublu mooy katmiya. Bu boobaa nag ñaari dëgg yooyu le ñooy ñaari maqaamaam yi. Ñaari maqaama yooyu ñooy tolloog ñaari xaqiiqa yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am xaqiiqatul ahmadiyatu ak alxaqiiqatul muhammadiyatu. Alxaqiiqatul ahmadiya mooy baatinu yonentu Yàlla Muhammad. Alxaqiiqa al muhammadiyatu mooy zaahiru yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari xaqiiqaam yooyu nga xam ne nag ñoom la amee moom yonentu bi, lee di baatinam, lee di zaahiram, noonu itam la Yàlla maye Cheikhana Ahmad Tidiane ñaari xaqiiqaam yi, benn bi di al xatmiyatu, bi ci des di al katmiyatu. Mu mel ni yonentu yi, yeneen wali yi danañu doon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci benn ndëggu bi rek La ñuy taxaw dañuy naan ci géeju xaqiqatul muhammadiya, te géeju xaqiqatul muhammadiya googu wali yi dañ ciy naan, mais ku ci naan rek da nga ca gis lu ndox mu la ëpp doole ba nga lab ca ndox mooma dal di dellu gannaaw. Waaye Cheikh Ahmed Tidiane nag mbalkam xaqiqatul muhammadiya bam ca duggee daf ko dëtam naan mbalkama bam jeex na secc dal di jóg taxaw. Ñu jox ko itam mbalkam xaqiqatul ahmadiya mu dal di ne ko secc dal di koy naan jóg taxaw. Loolu moo tax Baay wax ne li zaaka xusta bi bahrin lanbiyaau wuqufun xawla saaxilihi yaazal futuxaati. Mu ne yow Cheikhu Tidiane, yow rek yaa xuus géej ga nga xam ne yeneen yonent yi dul yonentu Yàlla Muhammad ca tefes ga la ñu yem, waaye yow ba nga ñëwee xuus nga géej googa ba dal di egg ca lëgg ba. Kooku mooy Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Ba mu jotee nag maqaama xatmiyatu ak maqaama katmiyatu di ñaari maqaama yooyu nga xam ne kon xaqiqatul muhammadiya sottiku na ci kawam di xatmiya, xaqiqatul ahmadiya sotti na ci kawam di katmiya. Booba nag ca la taxaw dal di ne pencum Yàlla bu ñëpp dajee, nit ñi daje, jinne yi daje, malaaka yi daje, bu boobaa danañ ma tabaxal minbaru leer, ma yéeg ca man kenn man Cheikh Ahmad Tidiane ca pencum Yàlla. Am ku jóg di yéene ci baatu kaw bu xaaj yuuxu ñëpp dégg, kooka naan: ee yéen waa ndaje mi, inna haza imaamukum summa haza naala minhu ma naalahu lkuramaau xaaisun minbarin lada yowmi jamcin summa yarqaa lahu alayha istiwaau summa naada ala alxalaiqi naadin ahla za alxashri taaba minkum hanaau inna haza imaamukum. Loola dafay wone ne moom Cheikh Ahmad Tidiane dëgg-dëggam kenn du ko wax, ndax Mawlana Cheikh Ibrahim waxaat na feneen ne ila an raaytu alqutba ahmada ahmada wa qasra wujudi alkawni shayyada baniya. Mu ne xuus naa ci géeji leer yi man Alaaji Ibrahima Ñas di dem ci Cheikhu Tidiane, di dem di dem ba ma fekk ne daal ndekete yoo Ahmad Tidiane mii ñu doon woot ca Faas ak Aynu Maadi mooy Ahmad man doon woo ca Makka ak Madina rek. Ila an raaytu alqutba ahmada ahmada wa qasra wujudil kawni shayyada baniya. Gis naa ne Ahmadu mii ñuy naan Ahmada Tidiane tey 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 naan ko Cheikhu Tidiane, ndekete yoo li nekk ci alam bi yëpp moom mooy entrepreneur bi ko tabax. Lépp loo fi gis bàyyi nee na entrepreneur bi ko tabax mooy Cheikhu Tidiane. Moo tax mu ne kullu sirrin fil baraya maddahu sirru Tidiane. Bàyyi mu ne mbóot moo fi gis ci àdduna bi rek, mbóot moom la ko tëbb mooy mbóotum Cheikh na Ahmad Tidiane. Moo tax Cheikh wax feneen ne inna alfuyuud allati tafiidu min zaati sayyidi alwujud tatalaqaaha zawaatu alanbiya wa kullu ma faada wa baraza min zawaati alanbiya tatalaqaahu zaati wa minni yatafarraqu ila jamii alxalqi min al azali ila al abad. Mu ne mboolem faydu yi bàyyi ko ci jëmmi ngën ji mbindeef mu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, faydu yooyu jëmmi anbiyaa yi ñoo koy awu. Anbiyaa yi buñ ko awoo ba mu daj, day dajewaat. Man Cheikh Ahmad Tidiane Chérif sama jëmm ji moo koy aw ci man nag lay tasaaroo jëm ci mboolem mbindeef. Nee na nag loolu firiwut jamono yi may dunde wala ginnaaw bi ma faatoo, waaye dippi ba Yàlla amalee aalam bi ba kere pencum Yàlla di taxaw, jamono bu nekk bépp mbindeef buy nokki ak bu dul nokki, bu tooy ak bu wow, bu dund ak bu dee, la lay yëngal di la dalloo, di roofu ci yow, di la nekkuloo, di la ñàkkaloo nekkal, sama mbuut la man Cheikh Ahmad Tidiane.
Kon Cheikh Ahmad Tidiane mbiram rëy na. Moo tax Jawahirul Maani bi ñuy naan Jawahirul Maani, di ko tudde téere Jawahirul Maani, Jawahirul Maani mooy jëmmi Cheikhu Tidiane. Ndax Jawahirul Maani li muy tekki mooy wurusu maana, te wurusu maana moom la la bàyyi di wax ca saari man wabxi ruuxan lil maani kullu di wayka saraabu wabxi ruuxan lil maani. Ruuxul maani mooy Jawahirul Maani. Nee na na nga sàkku ruuxuy maanaa yi, waaye bul sàkku jëmmi maanaa yi, ndax jëmmi maanaa yi dañuy dee, waaye ruuxu maanaa yi nag duñu dee. Ruuxu maanaa yooyu nag mooy jawaahir yi, mooy wurus yi. Wurus yooyu ka nga xam ne mooy jawharul jawaahir yi, wurusu wurus yi mooy jëmmi Cheikh Ahmad Tidiane. Moo tax Sidi Ali Harazim radiyallahu anhu mi taalif Jawahirul Maani, bam ko njëkkee taalif, Seydi Ahmad Tidiane daf ne ko xotti ko. Bam xottee Jawahirul Maani bu njëkk ba, bi ñëwaatee Faas ba am 2 weer la ne ko bindaatal Jawahirul Maani. La tax mu ne ko xotti ko bu njëkk ba mooy ba mu waxee ci, ndax Jawahirul Maani ñetti làmmiñ a fa nekk. Seydi Ali Harazim dina am jamono day wax ci làmmiñu Yàlla, maanaa day wax ci Cheikh Tidiane fi muy waxe ci làmmiñu Yàlla. Am jamono yoo xam ne buy wax ci Jawahirul Maani day nettali Cheikh Tidiane fi muy waxe ci làmmiñu Yonent. Am ay jamono Cheikh Tidiane day wax ci làmmiñu maqaama boppam. Ñetti làmmiñ yooyu nag ku ko ràññeewul ci biir Jawahirul Maani doo dégg Jawahirul Maani. Dana am fu Cheikh di waxe ci làmmiñu Hadratul Qudsi lay waxe. Am jamono yoo xam ne ci làmmiñu nubuwa lay waxe. Am jamono yoo xam ne ci làmmiñu wilaaya lay waxe. Seydi Ali Harazim nag mooy waxe ci làmmiñu xilaafatu, muy ñeenti làmmiñ yoo xam ne làmmiñ yooyu yëpp nag dañ koo dajale bëmbëstal ko ci biir Jawahirul Maani. Téere la boo xam ne macha allahu ba ko Seydi Ali Harazim bindee ba léegi gisaatuñ ci àdduna téere bu mel noonu, ngir la mu dajale ci ay xam-xam. Seydi Arabi bunu Saayix ca Rabat wax na ne téere Jawahirul Maani baat boo ci jël, baat boo ci jël rek aw yoon la wu yeggale nit ci Yàlla. Benn wax boo ci jël rek ci wax yi nekk ci biir Jawahirul Maani, boo ko toppee wax jooja aw yoon la woo xam ne boo ko toppee dal di yegg ci Yàlla. Am na ñoo xam ne seen tarbiya ci tariqa Tijaan nekkul woon dara lu dul rek jàng Jawahirul Maani. Téere bi dafa barke barke ba dañu ne yellante kon taalibe Cheikh Tidiane bu nekk nga am ko sa kër, donte sax xamoo li muy firi, war nga am téere Jawahirul Maani ci sa néeg, bu guddee muy fanaan ak yow nga di ko teg fu sell. Téere Jawahirul Maani ñun nit ñu ñuul ñi am nañ ci ñaar. Benn bi Cheikh Umarul Fuuti yi moo ko am, benn bi maam Alaaji Abdoulaye Niass moo ko am. Cheikh Umar dund naag Cheikh Ahmad Tidiane 18 ans, waaye gisewuñ ci kaw suuf. Waaye dafa am bés Chérif Muhammadul Ghali sëriñam nekk ca Faas, tëdd di nelaw, gént di may tariqa Tijaan imaamul Mahdiyu. Waaye ci gént gi Mahdiyu nit ku ñuul la. Mu xëy julli ji fajar ca zaawiya ba, Cheikh na Ahmad Tidiane daal di koy jiite julli. Bañ sëlmalee, Seydi Ahmad Tidiane ne ko: Muhammadul Ghali, loo gént bi? Ne ko: dama gént lu kéemaane, dama gént di may Mahdiyul Muntazar sa yoon wi. Laata muy daaneel, Cheikh ne ko: xanaa ñuulaay baa la ca jaaxal? Kon xam nga Cheikh Tidiane xam na lam gis. Mu ne ko: waaw waaw. Mu ne ko: kooku du Mahdiyul Muntazar, sama taalibe la ca nit ñu ñuul ñi, ñu koy wax Umar ibnu Saïd al Fuuti. Bés bu ñëwee ci jamonoom day mel ni Mahdiyu moo feeñ. Cheikh na Ahmad Tidiane génn Jawahirul Maani jox ko Chérif Muhammadul Ghali, ne ko: nag ma ko ko joxal, ginnaaw bu ma faatoo ba am 14 at ci biir suuf, da nga dajeek moom ca Makkatal Mukarrama, ca maqaama Ibrahim. Xoolal maqaama Ibrahim, foofa la ñuy dajee, ca maqaama Ibrahim ca Makka, da nga fa dajeek moom, nga jox ko téere. Lii ma yor nag Jawahirul Maani la, lii nii ma yor nii Jawahirul Maani bii nii moom lañ mujj a muul ci mbindum loxom Seydi Ali Harazim mi nga xam ne moo ko taalif te Cheikh Ahmad Tidiane xool ko ba corrigé ko, mooy jawahir bii. Jawahirul Maani boobu ba mu ko joxee Cheikh Omar, Maulana Cheikh Ibrahim Niass nee na kere bi mu ko joxee jawahir bi, Cheikh Omar ne ko: waaw, jawahir bi nga ma jox, Cheikh Tidiane moo la ko jox? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: lu mu wax? Nee na nga am mu dénk la ko. Mu ne ko: ba kañ? Mu ne ko: ba yowmal qiyaamati. Maulana Cheikh al Islam ne keroog bi Cheikh Umar jëlee jawahir bi di nit ku ñuul, nee na bés ni keroog la mbootum tariqa Tijaan dugg ci ñun nit ñu ñuul ñi te dootul génn ba yowmal qiyaamati. Boo xoolee Faas fa la Cheikh tëdd, waaye Sénégal moo ëppale Maroc ay Tijaan. Da nga dem Maroc gis ab Marocain boo xam ne boo ko laajoon Cheikh Ahmad Tidiane da la naan xawma. Buntu zaawiya Faas ba bu yàggul rek damay génn ne gaa yi ma àndal, bu ngeen ma moytuwul fii dinaa fi rey ab naar. Ndax da ngay génn ci buntu rawdu Cheikh Ahmad Tidiane nga jàkkaarloog ab naar bu yor cigarette am taal ko ci buntu zaawiya Cheikh Ahmad Tidiane mu ngay tux. Kiiraay baa tax, ndax xutbul maktum la, Yàllaa ko nëbb. Ki koy xam mooy ki am ci moom cër rek war a jëriñu ci moom, waaye ab kàccoor wala ab saay-saay du mën a am njëriñ mukk ci Cheikh na Ahmad Tidiane. Moo tax foo gis ku bëggul Cheikh na nga tiit ci mbiram, xam ne Yàlla bëgg ko. Mais ku Yàlla bëgg te Yàlla gërëm ko, faaw nga bëgg Cheikh na Ahmad Tidiane. Jawaahir boobu moom mooy Jawaahirul Maani bu Cheikh Umarul Fuuti. Maam Alaaji Abdoulaye Niass bi mu demee Faas la jot Jawaahirul Maani ci Seydina al Bachir. Seydil Bachir moomu mooy maami shérif bi fi jógee. Seydil Bachir moo jur Seydi Mahmoud, Seydi Mahmoud jur Seydi Mahamadul Habib. Seydil Bachir moo jox maam Alaaji Jawaahirul Maani. Seydi Mahmoud lijaazal Baay Xalifa Ñas. Seydi Mahamadul Habib ñëw moom takk doomi baay Seyda Umu Xayri, faf jur ci deretu Cheikhu Tidiane, jaxasoog dereti baay. Nga xam ne léegi da ngay gis sëtu Cheikhu Tidiane boo xam ne day taxaw ne la man mii Cheikhu Tidiane ay sama maam xaqan, wëlbatiku ne la man mii Alaaji Ibrahima Ñas mooy sama maam xaqan. Silsila bi noonu la jaare, muy maam Alaaji Abdoulaye mook Seydil Bachir, maam Khalifa Ñas ak doomi Seydil Bachir Seydi Mahmoud, Baay ak doomi Seydi Mahmoud mooy Seydi Mahamadul Habib. Ala kullin, ban fan la waxtu wi toll? Ah, salaatu jot na. Ah, ba ban heure la ñuy salaatu?
6h50. Ah, sëriñ bi, salaatu jot na dañu ne. Waaw, ah, julli jot na.